Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Chers internautes de Kewel Info, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñu ngi déplacé wu ñëw seet si mbër moo xam te ne kenn dootu ko présenté, mu nekk champion boo ci histoire làmb nga xam te ne làmb di leen soxla, ñu leen bàyyi xel bu baax, mu nekk Modou Dia. Donc bi mu bëree ba léegi nag mën nañ mu xaw a loolu gëj nañ ko gis, te ñu seet si ko bëgg a xool ci lan la nekk ak fan la toll ci nga xam te ne mooy proposition yi nga koy jot digganteem ak promoteur yi. Mu nekk champion mag bokk ci espoir Yoff, parce que bu ñu naan Yoff tamit bokk na ci ndaw yi nga xam te ne làmb da leen di bàyyi xel, nekk doomu Morolan également. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom fii ci place BCEAO. Mbër, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Thiandoum, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di nuyu téléspectateur Kewel Info yëpp, di nuyu monde lamb bi, di nuyu suma ay mbokk, di nuyu umma islamique bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bokk, di ko ñaanal mboolem jullit.
Tey fi ñu la fekk nii?
Waaw, fii place BCEAO la, sama benn sama grand moo fi nekk. Dimanche yi fii laay ñëw yendu fi ba ngoon ma dem gàll.
Yendu ba ngoon nga dem gaal.
Waaw.
Fi ngay serloo daal.
Waaw, fii laay féexloo, waaw.
Fi ngay féexloo. Mais dañuy faral di dégg say kàddu souvent ngay tudd Morola, ñi naan Yoff. Yoff ak Morolan lan lay représenté ci Modou Dia?
Waaw, Yoff mooy sama fief. Yoff laa am, awma lu gën a rëy Yoff, mais Morolan sama cosaanu wayjur wu jigéen la. Waaw, comme ni tundu jandeer nekkee sama cosaanu wayjur wu góor, ma am Njaasaan ak Ndànk ak Guyette, sanc buun ak Ndeer, am kunte yi. Donc noonu la demee daal, man polyvalent la, international la, waaw.
Mais Morolan kon mun nañ jàpp ne yaay seen mbër, mbër boo xam te ne ràññee nañ ko ci làmb ji.
Waaw, bokk naa fa, am naa ay rakka yu fa ne, am naa ay rakka yu bëre di ay doomi Morolan.
Sa yaay, sa wàllu yaay, ñoom ñooy ay séeréer Morolan wala kan mooy séeréer Morolan ci sa famille?
Waaw, sama yaay papam, sama yaay si histoire niñ ma ko expliqué, sama yaay papam moom la yaayam jóge woon fii dem sëyi Morolan. Waaw, léegi nag sama maam bu góor jógewaat Morolan ñëw si ay ndijaayam fii. Waaw, loolu moo, waaw, fa la mbokk gi jógee quoi.
Alors comme ni ma ko waxee rek, bi nga bëree ba léegi yaa ngi lëlu, donc nekk ci sa bopp. Lan moo waral recul boobu? Mel ni Modou Dia dafa jël benn recul.
Ah, parce que il faut reculer pour mieux sauter. Xam nga làmb dafa metti. Ma jóge si combat boo xam ne ñëpp dañ ne woon ne Modou Dia moo man, dafa war a daan dem, ma daanu si. Donc c'est le moment ma xoolaat fi may teg sama tànk bu baax, parce que carrière làmb gaaw na gaawul, gàtt na gaawul, doo comprendre quoi.
Nee nga Modou Dia moo mën, est-ce que li nga doon doxee Modou Dia moo mën, loolu yóbbu la ci juum ci combat bi, est-ce que piégé wu la?
Waaw, ba tey philosophie boobu laa am, gëm ne maa mën. Làmb nag mën taxul a daan quoi. Yeah. Nangu naa ne suñu borom moo dogal jour boobu ma ñàkk, ma ñàkk.
Tey bu ñuy revenir ci carrière bi, boo koy brosse rek, donte carrière bi demagul fenn, Modou Dia ñan ak ñan la ak loolu ndam ñi mu am, yan moo ko ci gën a neex?
Waaw, yëpp neex na ma, ndam yëpp neex na ma, defet yi ma am yëpp tam metti na ma, mais dama koy sant suñu borom quoi.
Adversaire yi nga daan, boo ñu doon limal quelque yoo am te ràññee nañ la.
Man daan naa Pape Mbaye, daan naa Pape Tine syndicat, daan naa Kama Junior, Jare de Kewel, Gamou Gueye, ñeneen ay Dégol Junior, Jetli, bari na quoi, mais bon ñu si bari faat du ma ne fàtte naa leen, mais jàpp ma seen tur.
Nga daan ay ndaanaan aussi, li nga lim ay ndaanaan lañ.
Waa, ay mbër lañ, ñu ma daan tamit ay mbër lañ. Waaw, làmb moo ni demee quoi, te yoon bu yoon jeexul waaxisul du jeex.
Sànq nee nga ñi la daan yëpp, defet yëpp mbett na comme ni nga ko waxee, mais bokk na ci combat yi nga xam te ne dañ la waroon génnee, ay combat am boo ko daanoon da ngay dem sa yoon, sa digganteeg Mame Balla no recul ak récemment sa digganteeg Thiat. Combat yi lan moo manqué woon?
Waaw, c'est des combats yu nga xamante ne li tax mu gën ma metti nag, ñaar yu nga tudda noonu, ñooñ dañuy sama ay morom. Man booy xool ñu ma daan ñu si bari ay mag lañ, mais ñaar yooyu nga tudda muy Mame Balla moomu ak Thiat moomu, xëy na sax ñoo ma mag booy xool si ay at, te ñoo ma njëkk a bëre itam, mais sama ay morom lañ quoi, duñu ay mag. Mais yooyu moom métti, mais yëpp métti na quoi, mais sant Yàlla rek.
Mais sa digganteeg ñooñu, parce que buñ ko nattee ci wàllu bëree, dañ naan Modou Dia am na bëree bu leen daan, am na xeex bi, am na ñaan bi également, te physiquement boo ñëwee da ngay pare. Kon lan nga jàpp ni moom manqué woon ci bis yooyu?
Dogalu suñ borom rek. Waaw, loolu li nga wax yëpp bu nekkee si yow nga dem daanu, da ngay jóg nga sant Yàlla, defaruwaat rek, xam ne bu ma wo manuma wax ne sama ay defet jeex na, waaye bëgg naa tam mu soriyaat.
Boobu ba léegi recul bi nan nga koy dundee? Da ngay xool li manqué nga yokkaat ko, soit sur le plan physique moo am lu manqué, wala recul bi lan ci war nga ko gën a accentuer?
Recul, jëluma recul nag mu doon sama coobare quoi, parce que man làmba laa am quoi, te boo toogee bëree woo itam Mooy loolu, at yi dafay dem, mais da ngay bëre ñu ba pare jóge si défaite rek, ñu mel ni làmba mel ni ñu mel ni ku la bëgg a génne si làmba ji quoi, surtout les promoteurs di la proposer ay adversaires yoo xam ne yow da lay leer ne yow sax sa jëm bopp sax mën nga tëgg seen combat ñoom. Xam nga loolu du respect quoi. Bari na si ay promoteurs yoo xam ne ñooy découragé loo mbëri, moo tax ñu si bari daw dem immigré ji. Yeah.
Su ma la déggee, yaa ngi ci situation am te ne parfois promoteur propose ñu lay def sax da lay xaw a frustré, du la neex.
Non, da ngay dem surtout benn gain na Bachir Penda Kouyaté moo sax bokk na sax si ñi nga xam ne ñoo may mayaat moral pour may toogaat si làmba ji. Mais bu doon a man ak man kese la, bon, du man. Maa ngi sant Yàlla quoi, maa ngi am lu may suturloo, di dundal sama famille, di dund ak sama njaboot. Namu ma ne bëri rek du ma yor, non. Mais ay ku si mel ne ay Bachir bokk na si ñu may remonter le moral, may sax bàyyiwaat xel làmba noonu noonu, donte que nag man bëri rek laa bëgg quoi. Mais am na yenn promoteur yoo xam ne dañuy yónni sax ay nit yoo xam ne buñ la waxee yenn combat, yow ay reetaan sax da lay jàpp quoi. Day mel ni yow da ngay door a ñëw si làmba ji, dañuy fàtte li nga fi def, xam nga, bëgg ñoom seen intérêt rek. Loolu day rey làmba quoi. Bu promoteur bi di xëccu intérêt, manager bi di xëccu intérêt, mbër bi di xëccu intérêt, amateur bi intérêt, léegi kan moo xëccu intérêt làmba? Amul. Kon làmba dafay dee. Ay champion yu baree ngi nii, loolu moo leen rey. Yee gars yi ñoo indi découragé loo.
Waaw, parce que déggoon nañ récemment sa digganteeg Jackson, mu doon combat bam te ne combat bu neex la, ñëpp ñu ngi doon xaar, mais finalement mu capoté. Mbir mi fan la kii ralentir wala fu mu yàqoo?
Waaw, xëy na loolu choix promoteur bi la, mais man dañ ma oo wax ma combat bi, wax ma prix, ma wax leen prix. Ñu ñëwaat 4 mois après waxaatax man, ma waxaat leen prix boobu. Ma xëy si lendemain bi dégg combat am ak ñaxa jariñ taxaw na, mais xëy na loolu moo leen neex quoi. Ku si ne ki yor xaalisam di jënd, li ko neex lay jënd. Waaw, loolu la quoi. Man aw ma si benn kii.
Waaw, mais bu ñu xoolee da ngeen nekkoon ñaar adversaire yu bëggante, parce que ci ay kàddu Jackson sax ma doon wax moom ku bëgg a bëreeg Modou Dia la, ñaar ñu bëggante woon ngeen.
Waaw, man bu ma demee bay wax ay waxu Jackson sax, donte que nag champion la, nangul naa ko, mais lu ma daanu moo tax. Mais bu ma daanoon caat, dinaa dem beneen niveau bu gën a kawe boobu noonu. Mais lu boo xoolee bu ma Mambal la daanee, dama xool génération bi ñëw yëpp, ma gis Gamou Gueye rek nekk si espoir boo xam ne amul indiscutable, neuf victoires d'affilée, ma jël ko daan ko, ma jëlaat kéwal pour confirmer waat. Kon bu ma daanoo si caat, ma ñooy wax sama diggante ak Jackson, bu ma ko jëlul rek day am lu muy nuru, voilà. Yeah, mais comme taxawul muy ren di déwén muy beneen année, bu ñu Yàlla boolee bu ñu war a bëri, dinañ bëri.
Keneen tamit, sa digganteeg Double Moteur, mun nañ ci xale yi la bokk également, doon nañ ko wax, mais fan la mujjee? Mos nañu ko proposé wala?
Waaw, am na ñu ma proposé sama diggante ak Double Moteur, mais loolu seen choix la ñoom. Amul raison bu Double Moteur mën a teg pour bañ Modja. Xam nga lan la ñu doon wax? Biñ ko fi soxlawee dafa bañoon. Loolu du raison. Bëgguma sax di si wax ni, mais dañuy wax pour làmb kese quoi, dañuy wax pour leeral quoi. Benn jour dafa nekk si benn kii maam Baye Balla Mbuub rajo, ñu oo ma direct ci téléphone, ma ne leen man Gamou Gueye laa daan, léegi moom na dem bëri ak Gamou Gueye. Mais làmb ku si ne ñaan nga Yàlla avancé. Loolu xëy na wax boobu noonu moo nekkal leen déstabiliser ba ñu indi ay rival du ñu bëri, mais man topp ma leen pour bëri ak ñoom. Billaahi wallaahi wal kitaab, barke Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, topp ma leen pour bëri ak ñoom. Xëy na nag rumeur yi, gis nga lii gars yi di wax si groupe yi nii, lépp day génnaat si groupe yi ñëw. Te wax dafa war a rafet quoi. Làmba jekkonte la rek. Man ngaa jekku tey mbër ñuy dox seen combat nga bañ, suba nga bëgg a bëre mu teel a.
Su ma dee say kàddu, comme ñoom dañ jàpp ni ay jamono Modou Dia dafa xawoon xeeb booy bi, booy bi dem ba ëpp ko coow ci làmb, ñoom noonu lañ gisee.
Très bien. Xam nga la mooy coowal làmba léegi? Amal ñetti amateur yu mën a wax, ñu nekk si groupe yi di la postel say si sur Facebook. Loolu mooy coowal làmba léegi. Làmba day suul ndaanaan, génn baa doola. Très bien, foo nga am ay waxkat. Non, du question de gél sax, mais ay waxkat léegi ñëpp a mën a wax. Foo nga am ay waxkat ñu lay coowal, te loolu du làmba. Làmba dañu war di génne guerrier yi, génne jàmbaar yi, génne bërikat yi. Nañu xool man ñu ma daan ah ñooñu ñiñ daan.
Dëgg la, mais tey bu ñu xool tamit tey fi nga toll, forcément Modou Dia dafa war a def retouram, ñëwaat bëre, parce que làmb daf la soxla. Te comme ni nga koy sànq, boo bëreewul, gars yi presque c'est une manière ñu mel ni ku lay génnee làmb ji. Tey ñan la la làmb boole wala combat am te tey combat choc la, boo ko bëree war nga mën a am ci ndam dellu si waat?
Non, man dama bëgg ay combat jàmbaar. Man loolu laa bëgg, combat boo xam ne dañ naan Modja tey dañ ko man, combat boo xam ne dañ naan kii moom Modja moom wax dëgg Yàlla ñi ko yor nangam. Yee amoon na ay reporter yu mag yu ko fi waxoon sama ay combat passé ma daan, mais man dama war a bëree Modou Anta, dama war a bëree catégorie googu noonu yëpp.
Ba si doomu dàngu, ba si comment il s'appelle, Garga 2, ainsi de suite, ñoom ñëpp samay adversaire lañ. Ku ma si ëppul victoire, ëppuloo ma victoire. Te man ñu ma daan nañ, bu ñu leen tegee teg ñoom ñi ñu daan, ñu xam ne man ñi ma daan ñu làmba soxlaa lañ. Ay champion lañ, nangul naa leen li ñu doon. Mais tam nañ ma jox cër. Promoteur yi dawal justice si làmba bi, ñu xam ne ñëpp dañu bàyyi seen ay activité nekk si làmba bi. Mais bu fekkee dañu bëgg a def si ay kumba am ndaya, kumba amul ndaya, ay jàppal kii, laxal ma kii, ma dóor kii, fattal ma turu bi, ma avancé, yooyu dafa neex. Di nga dem foo xamante ne par force da ngay chuter, parce que foofu gaynde yee fay yegg. Day am ñoo xamante ne seen njàmbaar moo leen di yéegal si kaw, am ñoo xam ne jàppale moo leen di yéegal si kaw. Mais boo yeggee si kaw amatoo jàppale boobu, nooy def? Day feeñ par force. Yee xoolal exemple ay Modou Lo yi, mais seen njàmbaar moo leen indi si kaw fi ñu nekk. Ponkali kan moo leen si man? Kenn manu leen. Xoolal ay Boy Niang, ay Ama Baldé, ainsi de suite, seen njàmbaar moo leen indi si kaw. Mais am na ñeneen ñu fi nekkoon, mënatuñoo daan kenn, dañuy gën di chuter rek di wàcc. Yee man nag bokkuma si ñooñu. Man lu ma am Yoff fii nii amul ay kii moo nekk si làmba ji kii. Non, non, ñun ñoo tax sax ñu dégg turu Yoff. Kon donc suñu yoon dañ ko liggéey. Yeah.
Su ma la déggee say kàddu, ñenn ci promoteur dafa dem ba làmb mérite dañ ko cee bëgg a génnee, te mérite dafa bokk ci làmb.
Mais loolu la, du sens mérite la. Exemple nga boole diw ak diw, ñaar ñi combat bu ñu coola. Xoolal, dafa am loolu day feeñ. Boo jéemee jël benn nit di ko utal yoon nii, ah, sa làmba du saf dara. Mais am na combat choc yoo xam ne boo ko tëggee, par force ñëpp dañuy xam ne lii combat la, day jaral nit ñi ñu ñëw. Mais man su ma demee tey ma daanu, ñu may oo di ma proposer ay Caatu Yaraax, ay Mor Kankang, mais des fois ay reetaan da lay jàpp quoi. Ay champion lañ, suba mën nañu nekk roi des arènes, man du ma ko doon. Mais nag làmba dafa am yoon, bokkuñ sax ay adversaire, bokkul sax. Mais làmba moo ne demee quoi, ku si ne aussi da ngay fexe ràcce jëmee sa boor mu dem.
Niveau yi daal du benn yàgg booy yooyu.
Non, ñooñu ma bëree ñoom, ma dem émigré ji comme ça morom yi moo ma ko gën a.
Waaw, ci kaw loolu sax ñu gis aussi parfois say morom, sa génération dañuy def benn voyage dem yokk am lu ñu yokk, soit mu nekk expérience wala ci wàllu doole. Mais Modou Dia, la moo tax ba léegi mosuñu la gis nga génn? Choix la wala da nga amagul opportunité yi def ko?
Waaw, mën na nekk choix, mën na nekk opportunité tamit. Mais man dama nekk suñu yenn fam boo xamante ne pour man gisaguma sori quoi. Waaw, sori waraguma daal. Maa ngi si lu ma nekk ne maa ngi sant sama borom bu baax.
Kon actuellement yaa ngi toog di xaar par rapport ak combat yi, boo gisee lu la jaral ngay jël, mais nekkoo fi di précipité.
Non, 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 man kiiwuma kenn, xaaruma kenn. Adversaire ñi ma fi tuddee itam xaaruma leen. Suba buñ ma boolee ak adversaire bu ma jaral, gars yi d'accord, ma bëre ak moom. Mais du tax ma yàq sama palax, ndax mara naan bu la taxee naan petit bu robinet ubbee nga rus. Am na ñoo xam ne moom dara jaral ma sama àdduna may bëre moom. Ku confirmer nag ñu war a bëre, ñu bëre.
Sur le plan physique, morphologiquement, bu ñu la gisee tamit tolloo woon nii bi ngay doog a dugg ci làmb, mais à chaque année yaa ngi ñëw di yokk masse, mais day doon yokk bu naturel. Lan mooy secret bi?
Waaw, parce que xam nga tepp tepp moo gën yuréet quoi. Am man su ma bëggoon jël masse am ay 150, astafirullah lazim, am ay 120 kilos, 130 yooyu noonu dama koy am, yomba na. Mais aussi après làmb, wér-gu-yaram, nit ku ne yaa koy sàkkul sa bopp quoi, nga ñaan suñu borom may la ko. Loolu laa bëgg quoi. Maa ngi def ndànk di remercier sama coach su Kanté Wakam. Bu fekkee entraînement kese mooy tax may dem ay États-Unis, ay France, ay ainsi de suite, non, Kanté doy na ma si quoi, vraiment, pour dire vrai.
Kanté Bodian wala?
Waaw, Kanté Bodian doy na ma si quoi. Mais bu fekkee pour leneen la nag, mën naa dem uti extérieur. Mais bu fekkee entraîné kese am doole, masuma bëree mbër ma jàpp ne kii moo ma ëpp doole, gisaguma loolu. Te pourtant damay ñëw indi état de physique bu normal, du ma neewi, mais damay ku ma xool day xam ne kii athlète la. Yeah, loolu la. Mais sant Yàlla rek, lu jot yomba, incha Allah, xëy na lépp dina mas a leer.
Dëgg la. Mais nga nekk biir Yoff, sànq wax naa ko, actuellement Yoff commencé di jug ci làmb, nga nekk fi, nekk fekk say rak ku ci mel ñoom Caatu Yoff, ñoom giit ñi nga lim. Actuellement làmb Yoff noo ko gisee?
Non, làmb Yoff moom année bi dañ chuté quoi, amuñu suñu dara doxul. Bon, li tax doxul nag, amatuñu staff, pour dire vrai. Ñun ama écurie Yoff amatul staff. Écurie Yoff boo xoolee lu si bari dafa tas. Boo yi sax ñooy débrouiller seen bopp ànd ak Abibu, ñuy débrouiller di entraîner di kii, mais amatuñu staff. Écurie Yoff entraîné na ba saison bi tëj. Suñu coach principal li mu fa ñëw matul 2 semaines. Président écurie Yoff, su ma juumul, benn yoon laa ko fa mas a gis. Président organisation bi benn yoon, ñi si des moom ma suma leen faa gis.
Coach mooy coach bi leen andi làmb.
Waaw, Non, instant bi ñëwatul parce que dafa am ay occupation. Léegi beneen adjoint moo fa nekk di ñëw. Kon donc loolu dafay jouer si équipe, parce que respect bi du am, sérénité bi du am. Adversaire yi, boo entraîné mbër, entraîné woo ko, bëgg kaa yóbbu, doo xam état de physique bu mu am. Loolu dañ am benn am dañ am ay, du ma ne ay werante, mais stable ñu quoi. Te bu neexee suñu borom, bëgg nañ déwén mu bañ a mel noonu.
Solidarité bi day des quoi.
Amu fi, amu fi sax. Da ngay gis mbër muy bëre sax, ñaari mbër lay àndal, li si des yëpp waa koñam lay doon. Loolu du respect. Loolu moo sonal écurie Yoff ren jii nii. Booy xool suñuy défaite moo ëpp suñu ay victoire foofu.
Mais qu'est-ce qu'il faut pour loolu yëpp ngeen mën ko waxtaanee, daal ci trouver ay solution?
Waaw, dañuy toogaat rek instant yi, comme saison bi mu ngi door a tëj nii. Buñ dawalee un, deux semaines, trois, dinañ oote réunion, ñu toog changer règlement d'intérieur bi. Mbër bu si mën a ànd si loolu xayrun, bu ko manul, ah, nga dem xooli feneen.
Parce que dañuy gis ku mel ni Santa Ñing, ñëpp Yoff lañ ko xamee. À chaque fois buy wax moom day identifié wu ci Yoff, di wane fierté am nekk doomu Yoff. Est-ce que jotul ku mel noonu ngeen xëcc ko mu jege leen ci staff bi?
Non, Santa Ñing moom daa nekk koo xamante ne bu caaxaan jeexee dëgg des lu waaye soxor soxor, li am si Yoff moo ko fi def. Ah, ku mu mën a doon nag, loo soxor soxor soxor, lu am si Yoff moom moo ko fi def quoi. Moom moo fi moom si moom la ñëpp topp lu xew ko di suivre làmb. Mais ñun aussi bi ñuy nekk ay xale di bëre, si loxo Baye Ngagne Diène la ñu jaar, moo ñu formé. Mais 100 ans niveau ak expérience d'entraînement bi nga xam ne ak collectif bi nekk si kii, non, macha Allah, buñ ko amoon, non, beneen étape la ñuy nekk. Mais da di nag nit ki du bàyyi ndayam fële ak ay jabaram, ay doomam, ñëw Yoff fii si gratuitement, amoo loo ko jox, dafay métti. 100 ans mu ngi Mbuur actuellement, fa la dëkk. Léegi bu bëggee bàyyi foofu ñëw fii te war a yor ñooñu te ñun mënuñu ko kaa jox, loolu dafay metti.
Waaw, mais est-ce que lépp du ci waxtaan rek? Parce que moom tamit tey mu tàggat ay rakkam bañ egg fenn fi Yoff egg fenn, ndamam la. Est-ce que du waxtaan rek à chaque fois, même bu ko dul def quotidiennement, saa yu amee jot mu ñëw taxawu ay rakkam?
Waaw, mais doon na ko def. 100 ans doon na bàyyi Mbuur ñëw fii nii. Mais gis nga ñu doon xeex 100 ans ba mu reculer waat toog Mbuur, wallaahi ñoo bàyyiwaat écurie Yoff. Kon écurie Yoff lu ko dal rek, da nga ñi nekk ñi ko yoroon la ba dem ba si biir ñu bëgg a def nii, doo comprendre. Da ngay naan yii doo xam ndax soxor la wala doo xam ndax lan la. Werante ay affaire da xaalis tey, werante lii lële, bu kii wéetee mbër fii wax ka lii, keneen wéet fii wax, te du respect. Ñoom ñi nekk si staff yëpp, kenn amul si ñun dara, mais yéene ah moo waral écurie yu nga gis fii yëpp ñu réussir. Ay père Balla, buñ lay expliquer coono yi ñu daj si Balla Gaye 2, mais c'était depuis Mbapat ba roi des arènes. Ay père Kati Diop, ay Yékini, Mbapat la woon ba roi des Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite.
Yàlla moomu ba moog Lac de Guiers.
Mais yéene rek la ñu amoon si ñoom. Ah, tamit Yàlla dimbali leen, xoola Pambay ak Modou Lo ak keneen ak keneen ak keneen. Mais ñun amuñu loolu. Ñun fi ñu demee ba war a téye làmba nii, fa la mel ni ñoom dañu xam la quoi ñu def nii.
Division am seen diggante.
Division am, ñiy jaar gauche, ñiy jaar droite, xeexante bi, waxante yi, doo comprendre.
Waaw, parce que yi nga expliqué nii, xam nga baaxul ci sportif, parce que sportif pour mu mun a def ay performance sur le plan mental, foog xelam daal di dal, mu nekk ci environnement am te lépp day organisé wu. Te mun nañ problème yi nga lim nii yëpp baaxul ci athlètes yi ñu nekk ci biir écurie bi.
Effectivement, ak manque de respect. Da ngay gis mbër buy jël combat, staff écurie Yoff du ko yëg, te pourtant yow xam nga li am si làmba ji. Si làmba ji nga ne da ngay gis mbër xam ne diwa ka man, coach am ne la bul jël kii. Mais fii suñu booy yi ñu si bari ñu leen di daan, ñun ñii di seeni mag duñ leen mën a wax bàyyi leen de, ndax amuñu cër boobu si ñoom. Mais dinañ xam ne diw mii diwa ka man. Mais est-ce que bu staff écurie Yoff taxawee woon noonu di suivre loolu, balaa nit di jël combat wax si ak ñoom, ñu xam ne kii kat warula bëre ak kii wala kii war naa bëre ak kii, dina wàññi suñu ay défaite, yokk suñu ay victoire. Mais respect boobu amu fi. Da ngay yow da ngay jeg saay booy seen combat yi si nan nga koy déggee si groupe WhatsApp yi, wala nga jeg saay gis photo ñu dem ñu daan leen, yéenewu ñu leen ka. Mais nit ku nekk ak ki la man, nit ku nekk ak ki nga war a bëreel. Boo demee fekk koo xam ne moo man sax ki la man, nga bëre ak moom, doo fa am dara. Du soxor ma wax tey jii benn mbër nekk bul bëre, du question dama ko soxore mu bëre, mais li ma koy bañal la. Donc loolu xel moo koy mottali quoi, ak manque d'organisation boo xamante ne suñu staff yi dañu bàyyi écurie bi totalement. Loolu man du ma nëbba di ko wax fenn médiatiquement.
Mais nga bokk ci nga xam te ne mbër yu mag yi, est-ce que jotul ngeen jël seen responsabilité, yéen mbër yu mag yi, ci écurie bi?
Incha Allahu rabbi, moom laa la wax, ma ne la comme saison bi tëj na nii, bu ñu demee 2 ou 3 semaines dinañ oote réunion, ku si mel ni man, capitaine dina gin Thiatou Yoff, ay Demba Thiaw et consort, ñoom ñooñu ak suñu rakk yi ñu fi nekkal, dinañ oote réunion au membre staff écurie Yoff. Bu ñu bëggee, ah, ñu ñëw, bu ñu bëggul, Ñoom ñu xam na la ñu, mais ñun personnellement dinañ oote ñu jël règlement intérieur boo xam ne mooy am si écurie bi, parce que bu dul pour ñun sax di pour suñu rakka yi ñëw après. Voilà, lépp ñu organiser ko quoi.
Ana Malick Niang?
Waaw, Malick moom mu ngi fi nag, man dama koy xaw di gëj di gis quoi.
Mi ngi fi actuellement, nekkul États-Unis?
Bon, j'espère que, parce que temps yële daal gis naa mu romb ma si tali bi, mais wóoruma nag ndax mu ngi fi nii wala nekku fi.
Waaw, mais bàyyi bi mu annoncé ba ñu coow li bëri trop, loolu noo ko gisee?
Ah, man nag nii laa koy déggee rek, ni ngeen koy déggee noonu, wax dëgg Yàlla noonu laa koy déggee.
Xanaa jot ngeen cee waxtaan comme ça gannaaw la te ku la jege la.
Non, déggantewuñu si loolu. Malick dama koy gëj a dégg, dama koy gëj a gis nag. Parce que dese nañoo bokk ay fréquentation noonu quoi. Mais bon, xam nga nit ku nekk tam ak choix de vie am quoi. Bi muy dugg si làmb, kenn jàpp ko si loo xam ne que kaay nekk mbër. Donc buy génn, xëy na am na ñoo xam ne war na si waxtaan moom, wóoruma. Waaye nag moom personnellement moo siy jël décision am quoi.
Yow noo ko dundee yow? Parce que am na loo ci naqarlu wala nu ko gisee?
Man am na lu ma si naqarlu. Li ma si naqarlu mooy moom nit la ku nga xamante ne dafa war a téye làmb. Mais itam làmb dafa metti, frère. Da ngay gis sa moroom yi di bëre, nga li ñuy def nga dàq leen ko fuuf. Ñuy bëree doo bëree. Ñuy am xaalis di teral seeni waajur, yow amuloo xaalis. Ah, léegi yow nga bëgg a toog di leen xaar ba kañ? Mais doo leen xaar, da ngay dem defi leneen. Mais Malick Niang, ku ko xool xam ne mbër dàqu ko bëre si làmb ji, mbër gënu ko ñeme, mbër ëpp ko mbooloo. Ndax Yoof la dëkk ba pare, li muy def mën na ko. Imaginer ku def 11 combats, xaw ma benn défaite kese, te ki la daan mën a daan ku ne. Mais gars yi ñoo ko bëgg a génne si làmba ji. Dafa am jom, deret le wuy sonal ka mu bàyyi leen seen yëf, xam ne mën naa am leneen. Mais man su amuma dogal, ah, Yàlla mooy dogal, mais man su ma lu ma gënal dafay nekk si làmba ji di am wërsëgam, di boole ak yeneen business am, parce que mérité na loolu noonu.
Kontaan naa ci yow, champion. Comme d'habitude ni ma koy waxee rek, mbër nga boo xam te ni yàgg naa la apprécier ci dal gi, ci communication bu jaar yoon bi. Donc kontaan nañ ci yow ci disponibilité bi ak dalal bi.
Waaw, maa la gën a kontaan, ndax àdduna lii rek moo fi am. Kaay ma wane la moom, nga ne maa bañ, sa bopp nga soxore, defoo ko kenn. Mais aussi yéen si ngeen di am, ñun si la ñuy am. Affaire yi noonu la demee. Damay remercier ñëpp rek, di si jiital waa ahlul kunti bi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, li ko dagge ndànk guyeti sanc bu na ndeer ba egg sa Njaasaan, di ñaanal sama sëriñ Cheikh Albekaay lu Cheikh Albekaay wulu Cheikh bu Mouhamad Kunte, mu yàgg fi loolu te ak Cheikh Mouhamad Rafael Kunte wulu Cheikh Abdourahmane bu ak waa Ngor, Wakaam, Yoof gi nga xam ne ñoom laa am, amuma lu leen gën a rëy. Comme ni ma koy waxee toujours, bu ma amee ndam Yoof moo am ndam, bu ma ñàkkee ndam Yoof moo ñàkk ndam. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal sama gaay yi, amuma seen fay, di leen wax ne maa ngi xaar, maa ngi entraîné, lu jot Yàlla def. Di remercier koo xam ne kenn la si man, muy Basir Koyaate, amuma fayam, nit la koo xam ne daf may taxawu fépp, ak Fallou Lo Touba Pëne ak DG am ak Keba Kanté. Di encourager sama frère yi nga xamante ne bëri nañ daanu, ñi bëre daan, maa ngi leen di encourager, maa ngi leen di féliciter, di leen ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal ñëpp daal. Jibi mu ngi si gerte gi, waaw. Waaw, gisoo fii la noonu la demee. Jibi mu ngi si gerte gi. Ok, merci beaucoup Thiandoum.
Voilà, mi ngi noonu Djiby, ah, mu nekkoon doomu Yoff bi, le grand champion Modou Dia, bokk ci espoir yi nga xam te ne lamb da leen soxla comme ni mu ko waxee. Donc tey li nga xam te ne tey def na ko, daat koy fustiger donc à l'endroit de certains promoteurs, nañ ci bàyyi xel, parce que xale la boo xam te ne war na bëree, lamb daf ko soxla. Di jaajëfal ñëpp ñuy suivre si ñu doon suivre, dañuy suivre fi nga xam te ne moom mooy Kewel Info. Di nuyu mes amis de la diaspora ak le grand technicien Djiby, di leen jox rendez-vous prochainement. Merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.